Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ca di leen ziyaara, di am mbégte ci daje bii ñu daje, ndax daje bii day daje bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Daje yi bari nanu lool, waaye jataay bu dàq bii amul. Jataay boo gis daraay tax waaye ak daraja, waaye daje bii nag ki waral daraja yi ak dara yi ñoo tax. Kan ngay sargal? Nga ni imaam yi. Lu tax nga leen di sargal? Diine lislaam ku ko indi woon Moustapha Ahmadou sa yaakaar moom rekk lay topp, Ahmadou sa yaakaar moom rekk la yaakaar. Xanaa xamoo ne Ahmadou sa yaakaar sax ci tagg Moustapha ci la amee li mu amee. Adhaka rabbi bi mati nabi yi la wax, moom ba muy bégloo Yàlla ci tagg yonent bi la ko bégloo. Ndam lu rëy am nga ko. Waxoon naa ko imam Mor Gueye ci sa tudd mag ja ba muy tekki jaariyatullaahi, ma ne ko garaat la, garaat day nëbbu tur. Am nga ndam lu rëy. Gaa yi dañuy daje ngir gaa yi di leen di jox, yow nga dajale wa ki waral waa gaa yi ba pare wëlbatiku di leen décorer. Yàlla na la Yàlla dollee sàmm te aar la. Waaye nag ku xam li waral imaam, nga juddu sa baay jur la, yaakaar ci yow ak texe, bëgg ci yow ndam, bëgg ku la aar, xeeb ci boppam, woo imaam, imaam ndawul. Nga faatu, sa baay daay nekk ak sa ndey, wëlbatikuwaat teggi fa boppam, sa ndey faatu, mu tiim ko ni du ma ko jullee, ca mënoon koo jullee Yàlla nang ko, mu xeeb ci boppam woo imaam, imaam ndawul.
Ñoo ngi dellu ziyaare kilifa yi fi teew yépp, mbooleem ko xamante ni daal bis sargal imaam yi la yëkkati, ñoo ngi lay ziyaare, di la ñaanal tawfiix, tey ñaan jéego bu waaye dox ba egsi fi, Yàlla na ko Yàlla bindal yiw, bindal ko ay tuyaaba yu baree bari, ndax ku fi teew rek loolu rek ngay sàkku, muy tuyaaba ak yiw. Kon Yàlla na Yàlla nangu lépp ci barkeb xasida yi. Ñoo ngi delloo di ziyaare kilifa yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye nag di jiital imaam yi nga xamante ni ñooy borom bis bi, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ko jiital ci imaamu gox bi, ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci jumaa ji, mbooleem waxtu bu jot ñoom ñoo koy taxawee. Di leen jiital ci siyaar bi, di ci jiital suñu bàyyi imaam Oustaz Dia, di suñu maam, di suñu bàyyi Serigne Fallou Seck. Bis bi mu taxawal ñoom ñii rekk a tax mu taxawal ko, muy sargal imaam yi. Waaye ziyaar boobu dañ ciy jiital suñu bàyyi imaam Oustaz Dia, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam ci barke yonent bi. Bu ñu noppee di ziyaare bu baax a baax imaam Basiiru Ñang, moom it ñoo ngi koy ziyaare bu baax a baax, di imaam fii ci jumaa ji, ñoo ngi ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Di ziyaare bu baax a baax imaam Kan, moom it bokk ci imaam yi taxawee fii ci jumaa yi sant Yàlla, moom it ñoo ngi ko jox wàccuwaayam di ko dalal. Di ziyaare imaam Baroli, moom it di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax, di ko dalal, di ñaan ci barke Seyduna Muhammad suñu borom dafa leen seen bëgg ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di ziyaare bu baax a baax a baax imaam yi nga xamante ni ñoo toog bokk ci jàkka ji nga xamante ni moom it bokk na ci fi ñuy jooyee waxtu yi waxtu bu jot. Waaye bu ci kanamee tuuti ki yor programme bi moom dina ci ñëw. Waaye dañoo bëggoon a soññi imaam yi rek, ziyaare leen, di leen ñaanal ci barkeb Seyduna Muhammad suñu borom dafa leen jàmm.
إلى سوى نوم وبالإخلاص.
جد لي إلى الجنات بالإخلاص. رسول يا زبور صل بسلام على الذي فاء بأحسن الكلام، سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل. ولتكفنا بحق سورة فلق وسورة الناس أزايا من خلق. واكتب له صلى عليه بالسلام في آله وصحبه باقي السلام. بكل حرف من دين الحروف بثارة ينمو بها معروف. بكل حرف من دين الحروف بثارة ينمو بها معروف.
على حارف الحروف بما يفوق الظن للمعروف للناس من الخرود عن الدربا يا من كفى الحرور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا حيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الحديم الزلزلة مسلما على المزعزع والحلا addi yonent bi.
Maa gën giir masalun sifatika linnaasi kama masala nujuumi almaw. Sëñ Fallu sa doom jooje moom mooy Muhammadu Rasulullah. Maami Asan, maami Useyno, seexu Yàlla bi anta misbaawooy. Ana ñi fi gën a bëgg Muhammadu Rasulullah? Kullu faldin famaata sama turandooy waaja duru illa andawi galla du waaw. Ay ki nga tantal du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah. Lakazatu lay yéenay imaami Rasulullah. Man moom dong lay way xulum mina la min xaybi wa mina ali adama lasmaaw. Ay ki nga tantal du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah. Lam tasal sama géer a gën ci géer ñeet yow yaa yoon Yàlla Muhammad. Lam tasal fi dama iril gawni tuxtaaru lakaluma aatu wala baaw na ñëpp def ni ñu magal Muhammadu Rasulullah. Maamadat sama géer gën ci géer ñi yow yaa yoon Yàlla Muhammad. Fatratul mina rusuli illa basharate hawma bikal anbiyaaw bàyyi benn ay ki nga tantal du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah. Lam tasal sa soppe gën ci góor ñi dama yoon ca la Muhammad fi dama iril kawni tuxtaaru lakaluma aat wala baw sa xoyri man ay ki nga wooteel du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah.
Ñi Yàlla ñor te nar leen a fay ñëw nañu. Léegi bi may jógee Thiès maa ngi wax jëwriñ Assane, ma ne ko lu xew ci dëkk bi, mu ne ma suba la 31 décembre. Ma ne ko ku ko feete rek ku contre yonent bi la, neexut a dégg nag, waaye mosoo fekk mukk hijriya ñëw muy atum gàddaay yonent Yàlla Muhammad, juddug Rasulullah jot nga gis ab catholique tànt ci mbedd mi, nga laaj ko lu tax, mu ne damay màggal yonent bi, du am. Suba nag xam nga lu ñuy màggal mooy Yàlla am na doom, kuy doomam mooy Iisaa, moom la ñuy màggal de, te lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sëriñ Cheikh nag waxoon na waxu Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke, mooy Sénégal gii nu nekk diine du fi daan aada mukk, aada rek la ñuy dund. Ma nuyu imaam yi nag, ngeen baal ma, ndax yéen kat ñetti takk yii ku ci mucc ci ma at daa fekk mu takku leen. Góor gi bu saaxoon nee na takk leen bool yët ko hôpital, lu xew daa feebar, Yàllaa koy tege. Takk leen bool yët ko prison ba, lu xew dañ koo téye, Yàllaa koy tege.
Takk leen ñaari tànk, takk ñaari loxo, wàcce ay bët, yóbbu fan ca armeel ya. Ku koy tege Yàlla. Ku am xew bu mu yaakaar diine yéen lay woo, waaye kuy saraxe bëgg leen a gis, lànk leen te ñu bañ. Ñun du ñu jël sarax. Beneen bi ci des it, ñi ñuy sargal di leen sargale fa nit ñay bëree, ñun duñ ñu fa sargal. Waaye nag Yàlla sargal nañu démb, barkaati démb, barkaataati démb, te boo liggéey Yàlla sargalaat leen. Kon imaam, jërë ngeen jëf. Li nga def bariwut ku koy def ci fii. Kon maa ngi ñaan imaam yépp nañu ko ñaanal. Waxoon naa sëñ Assane ne ko ñëwuma ngir gàmm, ñëwuma it ngir conférence, waaye damaa ñëw ngir fésal mbaax gi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Fadal def te uuf nag yonent Yàlla Muhammad. Waaye sëñ Fallou nag bu teralee imaam yi wàcc na de. Sëñ Fallou bu teralee imaam yi wàcc na. Alaaji Ibrahima Sakho nee na boo ko nee noo tudd mu la laaj ko Alxuraan, salika fadlullahi yuti. Boo ko nee foo dëkk mu la laaj ko Alxuraan, fii Tuubaa li abdil. Boo ko nee fan nga gënee àdduna mu la laaj ko Alxuraan, daaru salaamatan te duumu yaa salaam. Nga ne ko kañ nga juddu mun la laaj ko Alxuraan, fii yawmil jumaa seydil ayyaam, bis bi gën ci bés ci laa judd. Nga ne kuy sa waajur mun la laaj ko Alxuraan. Kon li ma bëgg a wax te war koo wax te bu ma ko waxee du gaañ kenn, mooy Sëriñ Fàllu def nga loo xam ne mësuma gis ku ko def. Tàntub tànt woo nit ñi ñuy jàng xaside yi, nga ne lu xew ñu ne damay sargal imaam yi. Man day amaguma 100 at, waaye naan naa 100 teen yu bokkul, waaye dajeeguma ak moom, tey jii laa dajeeg moom. Yal na Yàlla fay la.
Dafa am lu mu la waajaloon ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca am ku tax mu xam la, ca tax mu ka tax mu xam la, koo koy wuutalewu ko ak sa jëmm, ngir Asan lay teral ngir mu teral la, ndax Asan la xamoon ba tax mu xam la. Alaaji Fallu, yal na la Yàlla dollee sàmm. May sa baay dootuma xale, nga jox ma micro ma lay santal di la gërëmal, ci joxoo ma ma décoré ko. Mu jaaxal ma lool, waaye nga ni ma min kulli shay'in sababun. Waa ji moo taxoon ma xam kii, dama koy delloo battu ca ndaa la. Sëñ Asan, ci bis bi bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, kay taxawe nii.
Sëñ Fallou ñëwal.
Lii nga ko décoré nag, juddu jar naa décoré lii ngir kuy sa mam Alaaji Ibu Saaxo. Lii nga ko décoré nii, jikko war naa tax, ndax li mu waxtaane day feeñ ci jikkoom.
Mi
Sëñ Fàllu mii nag Sekk
ba ñu xamante moo fi tarkaala de.
ne ba ñu xamanteeg léegi fa tabarakallah.
Duñ ko wax fi moom xam na xam na.
Ne duñ ko wax fii ndax Fàllu xam na, moom Asan xam na.
Lu yàgg la waaye nag kanam jëm rek.
Ne waaye nag kanam la jëm, alhamdulilah rabbil.
Dañ ko waxoon rek.
Ne lan ko waxoon rek.
Àdduna yëpp nañ ko dégg.
Ne àdduna yëpp danañ ko dégg.
Waaye ci kàllaama jëmm ji lañ koy waxee nag.
Waaye nag ci kàllaama jëmm ji di daam lañ koy wax.
Bañ koy waxee sëñ Daam, dañ ne moom loo ko wax mën ko kanam jëm rek.
Ne bañ ko waxee sëñ daam, dan ko daf ko ne loo ko wax mu ni ko kanam rek nga jëm.
Noonu lay demee nag.
Ne mu ni ko noonu lay demee, alhamdulilah.
Yàlla ko Yàlla sàmm.
Ne kon Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla wéral ko, lépp lu mu ragal Yàlla bu mu ko.
Yàlla wéral ko. Lépp lu mu ragal Yàlla bu mu ko gis.
Jiital kàddu gi nuyoo bi imaam yi fi nekk, ndax daanaka boo leen nuyoo nuyu nga ñëpp, di nuyu kilifa yi fi teew tamit ñëpp. Ñi ngi jël kàddu, suñu kàddu bopp ak suñu kàddu sëriñ, muy sëñ Assane Mbaye bu Seex Sadio Mbaye. Sëñ Fallou, Yàlla daa dogal maak moom fu ñu xamante ca benn studio la, mu am son bu muy dugal, ñëw fekk ñu fa, defar son ba mu baax, desul lu dul mu war a génn, ñu am yiñ ci dégg, ñu ne ko ah, boo defoon nii ak boo defoon nii def naa dina gën a baax, mu nangu ko.
Lool te mu war ko.
Te boobu ñu ngi soog a gisante. Depuis boobu laa ko jàpp, xam ni sëñ Fallou mi ku oyof la, nit ku baax la, ndax bu ko neexoon du ko ci fekk, ndax tëj na fa ay guddi yu bari du ko répété, Benn jour ñëw ci minute yi ndaw ñu soppi loo loxo nga soppi ko. Man ci sama kàddu bopp maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Baye Galas, maa ngi jéggalu bu baax imaam yi toog, ndax lii duggukaay bi la rek.
Waaw, duggukaay bi la de.
Waaw, waaye yéenay néeg bi.
Waaw, ñoo moom mbir yi.
Waaw.
Ñoo moom mbir yi.
Maa ngi santaat bu baax Serigne Assane Mbaye mii. Mbaye yaram bëgg naa li ma la wax léegi rek, ni la yow boo ñëwoon ba ci koñ bi sax wëlbatikuwaat, sama xol bi sedd na, ndax jàmbaar moom amul, kuñ dimbalee moo am. Te xam naa bu baax ni nga fonkee bis bi, ndax bis bi fonk ko mënta weesu bëgg mu jag, te lépp jag na,
Waaw.
Lépp baax na.
Waaw.
Te li ma bëgg a def it dinaa ko def. Te su ma xëyee it ku ma fekkul sama kër yaay fekk ma fa ma ne, wala nga fekk ma sax ci mbedd mi nag ma toog. Te ku dajeeg nit it lam koy wax benn baat mooy fàllu lam bëggoon def ci kàttanu Yàlla def na ko incha allah. Loolu nag ci ndimbalu ñiy toog la. Waaye mbay Yàlla na gudd fan. Mënumaa wax ci yow ndax Tuuba ak fii ay kilomètres la.
Bari lool.
Teg sa kilifa xam naa ko bu baax, ndax kii ma ubbil barabu Cheikh Sadio yi ma toog ca biir, mu tëj ma ca biir, man ak moom ñu tëju ca biir, may jàng di jàng 18 heures ba ñuy noddu timis, muy defar fii may jàng fii.
Ndekete booba di nga dajale ñi jàngaloon sa baay jàngal la.
Wallaahi mu ñëw ci. Kon te la ma doon jàng man oustaz Dia mii ma jàngal, li ma jot a jàng as néew oustaz Dia mii. Waaye waxuma la jàng gi ma jàngal, waaye daf maa bëggoon moom. Man benn oustaz rek dama koy wax chaque jour ni ko man yaa ma jàngal, te ñii toog fii yépp moom mii mooy seen kilifa. Kon nag mbay kàddu yi du gudd, dañoo bëgg nga ñëw jëlal ñu teraanga ji nag, ay joxal ñu ko Seydina Aliou, ndax kii du ma wax ci moom, ndax kii moom man ak moom dañoo weesu fu bari, ndax du ma dugg loo xam ni moom yëgu ko, muy Seydina Aliou mi. Wax naa ko léegi, yow dimbali ma rek la bëgg, te man li ma lay ragalee chaque jour mooy dangaa nduróog sama góor ga rek. Barke Cheikh Ahmadul Khadim.
Waaw, ndeysaan.
Së të buñ ci sori. Kaay jël jox ko.
Walaay wax nga dëgg. Walaay wax nga dëgg.
Kaay jël jox ko si Baye Modou. La kaay.
Walaay wax na dëgg. Bismillah sëñ Assane.
Ah, ak a nduróog moom. La ilaha illallah.
Jug leen siyaare góor.
Abdou Salam.
Góor dëgg Bamba. Na ñépp way góor, na ñépp kañ góore. Jug leen siyaare góor. Góor dëgg Bamba. Ku may wayal njaag ma may ko ay jaag. Bu ngeen xamee njaag nee leen ma Bamba. Ca biro gouverneur yow nga daane gouverneur.
Kabar ka muy riir kenn dootul Bamba. Fallu sa góor ga nee na na ñëpp way góor, na ñëpp kañ góore. Mam Bamba nee na jugleen siyaare góor, góor dëng Bamba. Bablaay nee na ca géej ga yaa daan, ca poor ba yaa daan, ca géej ga yaa daan, daan kan nga Bamba. Addee Cheikh Ablaye kii muy wax noonu léppam mooma, te kii lu mu xam rek wax na ma ko, barki Seexul Xadim. Fallou Seck mii lu mu xam rek wax na ma ko, fu mu dem yóbbu na ma, lu mu am jox na ma, jox na ma loo xamante ni bii kenn xamu ko. Billaahi wal kitaabi.
Sëñ Tuubaa nag loolu li muy tegtale mooy li muy def defu ko ci aw askan kese, waaye ku bëgg lu baax ñëw fa mu jox la ko nga dem. Xamutoon géer, xamul géwal, ndax Sëñ Tuubaa mos naa wax ni bu la nit waxee maa la gën a baax, nee na bul tontu, demal jaamu Yàlla, bu la fekk aji dina xam ne gënu la. Waaye ku leen ni maa la gën a rafetul juddu, nee na jërul tontu, xaar ko ci aadama bu ñëwee ngeen bokk maam. Yàlla bi mu bindee sunu maam yi, bind Aadama ak Awa, maa ngi jégalu rek, Aadama ak Awa, Awa 20 ëmb la ëmbal Aadama ak ñaar, benn bu ne ay seex la, góor ak jigéen. Kon adduna am na 44 personnes. Bi Yàlla bëggee nu bari daa wax sunu maam yi takkante leen, kenn waru laa xas na la fii nga bokk. Sunu maam ya takkante woon ñu door a yokk ñun. Loolu la Sëñ Tuubaa comprendre, moo tax nit la doon defar waaye defarul aw askan. Yàlla Yàlla defal la jàmm seen san ci barkeb Seex Ahmadu Bamba. Bégg nañu Sëñ Fall, daa mel ni ñun la ko tudde, waaye li mu wax ci góor gi mu wax nii ay war nga koo xam, muy Sëñ Ablaye Diop moom mii moo tax mu xam góor gi. Waaye yaakaar naa def na ci man lool nit musu koo def ci man. Doon nit ku baax koo xam ni yàgg naa wax Sëñ Fall bu ragal dara di nga yokk. Moo tax Sëñ Fall lii mu def nii, waaye yokk na de, lii mu def nii bariwul de, bul ko jàppee gone ak Ndakaaru rek de. Wallaahi asima xalaat bi mu xalaat nii di ko def imaam yi, billahi bari na ay nit Yàlla yu ko xalaatut. Waxantuma la gone gu dëkk Dakar. Ndax ñii gis nga imaam yi Sénégal ñoo xamul valeur bi, mais Égypte gi imaam dafa am salaire. Imaam yi Madinatu Munawwara yi ak Màkka dañoo am salaire bu ñu leen di jox.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتيها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنريها في ضلال مبين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتيها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنريها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا.
Ne yëkkati 10 peeru dàll. Ne mi ngi nii. Ne ni ko man maa ko jox imaam yi. Ne yëkkati xaalis. Ni ko lii maa ko def pour añ yi. Gis ngeen dàll yi muy génne. Moom mii moo ko liggéey commande. Ne matewul ci ñëpp xam na ni. Waaye ne moom moo tàmbalee 10 peer yi. Yàlla na la Yàlla dollee dimbali ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bégati nañu lool.
يا من حماني عن إداك مخيا لك شكوري قبل يوم التروية.
وبعده فاقبل شكوري مني وارفعوا للعرش العظيم عني. مني شكور ارفع إلى الكرسي بحرمة الإرم عن القدس. يا من له تدبير وتقديم بك انتهى لخيرنا إبليس. يا من له تقديمك التمليك عزمتني من ضرر الملوك. يا من له الخلق كما له الأمور كفيتني فضلا أسى كل أمير. يا نافعا بي كل من يزور عميتني مضرتي وسير. يا من لو كن فيكون يا مليك عميت كلي عن مساخات الشلوك. علمت الأعداء عني عندك لا عندهم بشارة لجندك.
Xanaa xamoon ne Fallu ak Ousmane ak Mor ak i rakkam yépp moom mii la ko sëñ Touba faye. Kii doomam bëgg a décorer muy Alaaji Fallilu. Sëñ Fallu, noo ngi ñaan sunu borom guddal saw fan te wéral la te yokk la bu baax ba sëg bëgg yépp sunu borom defal la ko ci barkeb Seexul Xaddim.
Alaaji Fàllu, la ma la waxoon keroog bi nga ma woowee wax ma bis bi rek laa lay wax. Fàllu, barkeb alxuraan, barkeb alxuraan, barkeb alxuraan. Ah, xaw ma dara de, waaye la ma la waxoon man bég naa ci yow, parce que danga ma woo ni ma sëñ Papa Tafa sama bis bi tax maa ngi ko jàpp. Man la bis bi de Fàllu bu ci tiit benn ñaareel ba barke xas day sëñ Tuubaa di nga ci am ndam. Man nag xam naa man tekkiwu ma dara, awma benn dayo, waaye nag ah xam naa ni day ah Alaaji Fallu daal ñun ñi nga xam ne ñooy say waajur ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Xam naa nag sama wax du gudd, ndax wax dëgg yàlla bis bi taaru na, maanaam àgg na foo xam ni ah mën naa ni sori na, ndax foo xamante ne ni ay nit yàlla rek ñoo fa teew. Bu dee benn nitu yàlla boo xam ni mooy jiite néegu yàlla yi moo fi nekk rek, ah rawatina nag ñi nga xam ni ñoom ñi fi toog ñëpp ay imaam lañu. Kon sëñ Fallou, li nga def man mi nga ko defal, waaw.
Soxna Ndumbe, bismillah.
كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Mbacke Ba.
حرمت عليكم
Kaay nii, kaay nii, kaay nii, kaay nii, kaay nii, Touba kaay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah.
Ci sama yaay ju baax ji rek laay wax, sunu yaay ji. Imaam yi xam nañ ni góor baax na ba tàyyi amul doom ju baax. Nuux lan moo ko dal ci doomam? Innahu laysa min ahlika la dégg. La ko waral mooy soxnaa ma bon. Am déet.
Kaay fii, kaay, kaay nag yow tamit am kaay.
Góor baax na ba tàyyi amul doom ju baax. Góor kay ngir mu am doom ju baax day ñaan soxna su baax. Moo taxoon sëñ Tuubaa doon ko ñaan. Wa zawjatan saaliatan tu'inu ala tuxaawal birru yaa mu'inu wa tawbatan xubilat mah miknatin rufiat ma zawjatin saluat bi diin yàllaaw. Ca xasida taani mu dem banaan yàlla suxli bi jaayihi wuludan munjiba talidu aarifan alayya martaba. Wal taj alan ha zaata xayrin wa jamaal wa zaata yumnin wa zakayin wa kamal. Góor baax na ba tey amul doom ju baax, jigéen ju baax am doom ju baax, jigéen ju baax am doom ju baax, lépp yow a.
Atufun bi bayti laay yaa gën doom Mamadou Abdoulaye wannaasu nawmooy ana ñi fi gën a bëgg Muhammadu Rasulullah Badal xawmi yoon ca la Muhammad.
Ñu ko ren ñu defal, Yàlla nañ ko def at ay at yu bëree bëri. Moom mi koy defal it, Yàlla na Yàlla barkeel wërsëgam. Nga xam ne ñi ilimaan mbub mu set rek la yor, li ko nit ñi fayee lu ci ëpp, Yàlla na la Yàlla fay. Ilimaan day nekkal nit ñi fépp, waaye dama ne li nit ñi fay ilimaan, Yàlla na la Yàlla fay. Te ilimaan day soxla tuyaaba ak tuyóbbu, ndax kër la yor, li war ñëpp war ko, xëyul gontul. Moom nag mu xalaat xalaat bu rafet bii, Cheikh Mohamad Fadal, Yàlla na Yàlla fay la. Lu ñëpp bokk nag, bu temps bi gàttul woon dinaa fi seede lu bëree bëree bëri, macha Allah fa tabaarakallaahu. Ah, di ñaan daje bi Yàlla bu nu sunu mu jóg daje. Weer wi ñu nekk itam weer wu barkeel la.
Ñoo ngi ñaan sag bëgg Yàlla defal la ko, waaye ki lay jox teraanga gii mooy Ousseynou Sarr, mooy rekk Serigne Birane Sarr rahmatullahi alayhi, mooy seexu sëñ Assane Sarr mii nga xam ni keroog biñ dajeeg moom sëñ Fallou mu tari Alxuraan ñëpp bég nañ, waaye Alxuraan teral na ko.
Sëriñ Fallou, jërëjëf. Leble nga guddi, waaye Yàlla moo mën a fay te Yàlla dana la fay. Yonent Yàlla Muhammad moo ne alxulama warasatul anbiya, fa man akramahum faqad akramani, wa man akramani faqad akrama Allah, wa man akrama Allah fa maqwaahul janna. Yonent Yàlla Muhammad nee na boroom xam-xam yi ñoo fi toogal yonent Yàlla Muhammad. Nee na Muhammad ku ko teral, yonent bi nga teral, ku ma teral, ku teral borom xam-xam, yonent Yàlla Muhammad nga teral. Yonent Yàlla Muhammad ku ko teral, Yàlla nga teral. Yàlla ku ko teral, sa dëkkuwaay mooy ajjana. Kon Fàllu, mu ngi mel ne am nga dégg sa biir ajjana. Fàllu, axsanta, rafetal nga, axsana laahu kama axsanta. Yal na Yàlla rafetal si yow comme nu nga rafetalee. Lii bëri na vraiment lu mel ni dajale ñetti borom xam-xam rek jox leen cadeau, wa lu rëy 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 la si diina l'islam. Rawatina nga tànn lu dem si ay sëriñ daara yu bëri ñëw jox leen cadeau, dajale doomi aadama yi rek ñu xoolante, ñu xool leen mahabatul xool boo xam ne xooli mbëggeel la rek. Bàyyi nee na loolu cofeel bu rëy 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 la si Yàlla. Te bàyyi nee na man sama sëriñ nee na al ihsaan laa ujaasi bi binisiyaan. Nee na lu rafet duma ko fayee mukk fàtte. Kon nag lan la koy faye mooy ñaanal ko Yàlla. Fàllu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fayanteeg yow.
Di woo nag Serigne Moustapha Thian mu décoreel ñu ko.
الحلم نافع إلا يخاد ربي يا توحيدا وحن رضا وحن رضا.
Def na ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa, waaye def na ko it ngir sa taxawaay. Yow mën nan laa teg ci rangu sàppe imaam yi ndax sa taxawaay ak sa tolluwaay. Bis bi biñ koy def.
Di lépp maa ngi leen di sant. Njóogu mi nga xam ne moom nga teral ci suñ kanam, nga xam ne mooy seen kilifa, ñu xam ko bu wér a wér a wér, suñ xol seet na ci.
Ndax dana ko leer ni ñi ngi décoré ku fonkoon jàkka, ñi ngi décoré ku civilisé woon, ñi ngi décoré ku amoon yitte, waaye ñi ngi décoré koo xamante ni ku bari woon sutura la. Ñu ni nag Seka ak Youssou Ndoye, ah waaw, dafa mel ni day boo woowee Seka woo Youssou Ndoye, woo nga ay mbokkam, ndax fàttaliku démb moom ku fekke tey ku fekke démb rek koy nettali. Ñëw jël yow kon jox ko Seka. Imam Basir ñëw taxaw ci digg bi, ndax bari na lu muy wax ci Souleymane Faye. Kaay nii, waaw, jox leen ko Seka. Alaaji Fàllu, Yàlla na la Yàlla doolee sàmm, Yàlla na la Yàlla doolee aar.
Man xam naa ne li ma organisé ci bis, Fallou mi organisé gu ko, waaye man bis bu ma organisé rek dama ci ut koom. Su Yàlla su caaxaan demee dëgg des, ay carte de soutien laay def ak i parrain, te mën naa caa bañ a am sax Yàlla, ndax caaxaan lay doon. Mais woo ay imaam, jël sa alal di leen jox, at mu ne da nga koy gën a man, wallahi azim. Ñoo ngi nuyu Cheikh, yal na Yàlla guddal sa fan. Lii de ñu yebbi moom ciit rek wala ngénte laa ko xam, mais lii di teral nit ñi, di teral rawatina imaam yi, non, yal na Yàlla def jàmm. Jërëjëf, kontaan naa.
Galas jërëjëf. Mais lii nga defal Souleymane, damay bañ Fàllu nga xeeb ko. Lu rëy man de, lu rëy la ci man. Man nga njëkk a woo ni ma ren day édition bii ñuy sargal imaam yi, dama bëgg ñu def ko hommage à Souleymane Faye. Loolu nag mooy kóllëre, parce que kóllëre nit ak kuy dund neex na de, mais ku dee neexu la kóllëre, parce que doo ko lebal lu mu lay fay. Yal na Yàlla yërëm kii ngay rendre hommage.
Azim wa innama yanzaghannaka mina seytaani nazghun fasta'id billahi innahu huwa samiul alim. Sadaqallahu azim. Sëñ Tuuba nee na laa tastari dunya bi uxra yaa fata, ndax man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Waaw, Fallou mii nag man maa ngi koy gërëm 100 fois. Waaw, moom ak jabaram nday ji, parce que nag góol boo amee équipe bu aay te góol ba aayul, ay score rek ngay jël. Waaw, nday ji moom vraiment polyvalent. Waaw, moom damay romb marché ba la jëm, pañe marché am lay yore, marché ba la jëm, tourné duggaat këram. Encore une fois, nday ji, je vous remercie bien. Ok.
Dama la ameeloon addiya ba ma la gisee. Jërëjëf, Yàlla Fallou, jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Assane, lii nag Alaaji Fàllu moo ko def ngir tere la ko ngir Alxuraan. Yàlla na la Yàlla dollee sàmm te aar la. Jërëjëfati. Léegi nag ana basu imaam Ibrahima Diané? Defaralal imaam Ibrahima Diané. Léegi nag imaam Daouda, yow da ngay toog yow it xaar ba ñu ubbi nag.
Maanaam Mor Thiam mi ñu tudd léegi. Seka mi daa am lu am solo lu mu wax. Mor Thiam, boo déggee tur wa sa xel day dem ci leneen, ndax ca milieu bam ne, waaye ab murit la ku yëngu ci diine. Man dama ko bëgg ngir dafa am social. Barki démb rek man ak Lamine Seck mele maa ngi koy nuyu, ñu ngi koy waxtaane ak Cheikh Mbacke Jami taalibeem ak social. Mor Thiam loolu laa ko bëggee. Këram gee mu tabax, daa tabax néeg bu rëy ni fii kër Sëriñ Touba la, fii saalub Sëriñ Touba la. Su ma demee bongo ji ba ñëw sax man duma ci dugg. Mor Thiam géwél, chaque alxamis këram dañ fay def guddi àjjuma. Looloo waral ma invité woon ko ci bis bii, mu amoon yéene ñëw lool, waaye Serigne Cheikh Diop xéewal, jërëjëf. Ba ma woowee léegi sax naan ma damaa fàtte, damaa jàppoon ni sax ñëw nga ba dem. Barke Cheikhul Khadim, ndax man bis bi yëg-yëg googu laa ci am, Yàlla xam na ko. Ku ñëw damay jàpp ni ñëw nga ba dem rek. Bu ma gisee kenn damay jàpp ni keneen ñëwal na ko. Léegi rek Imam Bass daf maa woo ni ma lii ak lii de bu mënoon a am, lii ak lii, lii ak lii bu mënoon a am. Ma ne ko waxal li nga bëgg, mi ngi fi, li ngeen bëgg rek laay def.
Bu ama solo la, ndax dajale ay imam, wax ma dajale leen rek de, waaye dajale leen ba pare ne da leen di jox teraanga, loolu lu ama am solo la. Tey xam nga malaaka yi dafa am jaamu Yàlla boo xam ne daf leen jaaxal, daf leen di yéem. Moo tax kuy def jaamu Yàlla boobu Yàlla da lay fonk. Gis nga ci ponk lislaamu juróom, gis nga ki am alal, am ay milliards te ajiwul Màkka, kenn du dem këram forcé ko ne da ngay dem aji Màkka. Waaye ku am ay milliards ba pare lu génnee azaka te ñu xam ne génnewul azaka, dañuy dem xeex ak moom pour mu génnee azaka. Lu tax? Parce que lim yor moomu ko, da ko war a génnee.
Waaye gis nga sëñ Fallou mii, dama ko ne nit ñi dañuy attaqué nit ñi, yow nga attaqué Yàlla. Nit ñëpp nit ñi la ñuy attaqué. Seex, nit ñëpp nit ñi la ñuy attaqué, moom mu jóg attaqué Yàlla direct. Waaye ku àgg ci Yàlla xam ne Yàlla amutub nawle. Kon sëñ Fallou, bi may ñëw fii dama bëgg rek bu ma duggee ci baas bi nit ñi gis ma xam ne sama xol sedd na, ab jullit laa nit ñëpp. Ndax lii nga def nii am na ku taxaw fii wax ko, lii ku mu neexut doo jullit. Billaahi barke Cheikh Ahmadou Bamba, nun ay murit lañu, sëñ Tuubaa rekk lañu gëm. Dama laa wax ci téléphone ne la kenn laa ma sa gis mu dajale imaam yi di leen jox xarit tabaski di leen telal, mooy Daouda Ndiaye, monsieur le maire bu Yëmbal Nord. Yaa ko ñaareel.
Daouda Ndiaye bu yëmbal noor, ancien maire, laa gis mu dajale imaam yi, xotti leen yére, di leen jox ay xarit tabaski. Ana àlla bi ma ko gisee ci Daouda Ndiaye ceew laa ko gisaat. Say at matewu ko. Waaye nag wax naa la ci téléphone ne la li ma gën a neex ci àdduna mooy ni nga def sa mag ji. Yoonu wi nag rakk daa mat a bàyyi xel, ndax sëñ Bamba mi moomu yoon wi daa am mag, Ahmadou daa am mag. Waaye nag daawlu wooyee sëriñ ku dul sëriñ Momar Jaara ngir respecté ko. Waaye boo mënee am dépasse, respecté sa mag, lu ñu la jiñ dëgg la, te yow mën nga am dépasse.
Del si Mbàkke yaa sañ dindi ay jaloore. Alaaje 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 ramu rafle dem nan xif ni meng dootu fi ñëw. Del si Mbàkke yaa sañ dindi ay jaloore. Xol bu wow bu la tuddee mu tooy, waaju la lee moo bu rabee du sooy. Seeraas diw dana la jox aw nag. Nit nag bu la lee teral ci aw ñaqam, bu nit ñépp teewee Pape Maguette wax ko rek, kii day kenn ci ñun.
Wax ko barke sëriñ
Am na ñoo xam ne liñ yor ci ay banque lañ ko tëj, kenn gisu ko. Moom nag bi bu yoree xéewalam dina ko jox ñun ñii. Bu ñëwee ci fii sëñ Fallou sama rakk ji di ko teral, yellu na ma bàkk ñaari baat.
mënta ñàkk,
Di leen yëgal, waa yow da ngay sama xarit, di leen yëgal samedi bii di ñëw fii laay tuddee di fi sant sëñ Touba.
mënta ñàkk. Waaw waaw waaw.
Maa ngi koy yëgal imaam yëpp. Jërë ngeen.
Gis nga Alaaji, gis nga xasida wala sëñ Fallou, kenn du ko wax di jéggulu. Lamine Seck, ana Lamine? Gis nga Cheikh Diop xëyal, maa ngi lay nuyoo leeg xale bale Lamine Seck. Xale bu baax a ngi nii, xale bu yiw, xale bu menk empreinte am ba kenn yëbu ko. Gis nga lii ñu séq muy waxante lu baax. Sëñ Fallou, xanaa xamoo ne teraanga nit a ko moom, waaye bu toroxalee boppam ngir teraanga baax lii moo wax ne mu sànni ñaari baat.
Ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu imaam yi, nuyu sëñ Fallou mi.
Nu ngi nuyu ñëpp, nuyu imaam yi, nuyu Cheikh Mamadou Fadal mii.
Man nag sama wax si baas
Nee na waxam ci baas du sori.
du sori. Jànkatu xasida yi,
Jànkatu xasida yi,
maa ngi ñaan ci barke sëñ Tuubaa
maa ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba
ñuy waxtaane sëñ,
ak ñiy waxtaanee sëñ Bamba, yàlla nañ am jàmm.
yàlla nañu am jàmm. Man sama wax si baas mooy loolu.
Man waxam ci baas mooy loolu rek. Wasalaamaaleykum.
بي خنينا للجنان عن قسوة وعن عوان بي لنا تاب سمان مع قبول الخدم.
Ñoo ngi nuyu sunu kilifa yu baax yi ñu fi fekk muy imaam yi. Di nuyu sunu sang bi ci sunu ginnaaw balay sa maaram. Yow sa maam rek a tax nu tal ko. Yal na Yàlla guddal sa fan wi. Sëñ Fallou, sëñ Fallou, Mor moo ma yónni, Mor Thiam. Dangaa wax léegi lu am solo loo xam ne man mii maa ko fekkee. Man mii maa ko fekkee. Mooy dafa defar këram saal boo xam ni saal bi sëñ Touba la ko tuddee. Nga xam ni njabootu boppam gi sax dugg fa du da ngay jóg rek dugg fa, ku fay dugg daa am noo fa war a duggee.
Lii mooy liggéeyal Yàlla. Noonu jànkati xasida yépp nag war nan cee roy, waaye sagal nga nu nag, ndax jànkatu xasaayit moo woo imaam yi di leen teral. Alaaji Fallu Sekk ko jëkk a def. Sa mag yi nga bokkal xasida yi bég nañu, ndaw ñi bég nañu.
Taal moom it jàmbaar la ci bis bi. Waaye maa ngi ziare sama rakk yee Fat Seck mi nga xam ne moom laa tuddee sama taaw Fatim, waaye sama yaay jee soxna Mbayang Ndey Faatu maam Nogoy ak sama soxna yi nga xam ni maam say, wax dëgg Yàlla, soxna Kumbaloo, soxna Ndey Jéey bii tamit, kii tamit bëgg naa ngeen ñaanal ko, ndax soxna Xaditaal mii, soxna Xaditaal mii, soxna Xaditaal mii tamit bëgg naa ngeen ñaanal ko, ndax it ku am yéene ci bis bi la, ku am yéene it ci imaam yi la. Bëgg naa ngeen ñaanal ko. Maa ngi lay ñaanal Imaam yi yëpp a ngi lay ñaanale. Waaw, wax dëgg Yàlla, sama xaritu yaay la. Lu ne la may defal, lu ne la may jox, ni ma man maay sa yaay. Kon nag maa ngi lay ñaanal, loo ci def ren bu déwénee Yàlla Yàlla nga def lu ko raw ci barkeb Serigne Saliou. Waaw, beneen bii ci des, lii yaay kaay, lii nag kumbaloo laa koy jox. Ana Fat Seck, kaay, kii laa tuddee sama taaw. Lii kumbaloo laa koy jox. Gis nga photo bii, ba ñuy tudd Mouhamed la, sama doom ji ma tuddee yonent bi. Lii ba may tudd yonent, ba may tuddee doom yonent bi la. Xam nga léegi ba Moustapha Mbaye di jàng, li ma yóbbu mooy xanaa xamoo ni moom mii ba ma koy tudd si, ba may tifli ci noppam, di war a bëtal di tifli ci noppam, premier jour boobu laa ñëwoon, bis boobu moo tombeek sargal imaam yi daaw. Barke Alxuraan, bàyyi ji li mi tifli ci nopp bi, dañoo tifli ci nopp bi wàcc ñëw ci sargal bi. Xam nga jamono ji fii mu toll nii, moo tax buñ ma naan bis bi nangam ak nangam, dama leen ni man bis bi ba ma koy waaj bee paas dama doon war a ngénte, ngénteel taaw laa doon ngénte, te ngéntee naa ni ma neexee. Man leen te la ma yoroon yépp ma jël ko def ko ci, waaye ngénte naa nu ma neexee. Bis bi Mouhamed mii man yéen a ma ko jox, yéen imaam yéen ma ko jox. Mouhamed mii li tax léegi mu yéeme lu bari kenn du ko wax, moo tax ma jox ko kumbaloo, décoré ko ko. Fat Seck mii nga xam ni kii laa tuddee sama taaw, jóge Italie moom it ngir bis bi, nangul ko ko. Kon sama xol sedd na ci. Di ci santaale bu baax nag sama mag yii, sëñ moo raw a Seck, sëñ Ousmane, ñoom moom ñun ñooy def bis bi. Sëñ Cheikh Saw jërëjëf, sëñ Jibi Seen, Baye Jili Ale ndeysaan, Pap Ablaye Cheikh Anta, sëñ Cheikh Suuxa. Waaye nag njabootu sëñ Tuubaa ji teew, sëñ Modou Aysa mi ci suba rek lay dem, sëñ Touba Touré ci suba rek lay aw nii. Ma ni ko sëñ bi de kaay, mu ne ma lu xew fii, ma ne ko dañuy sargal imaam yi, mu dal di dugg. Te kii da nga naan sëñ Abdou Khadim ni sëñ Baara ni sëñ Touba.
Baayam moo daan jiite fii.
Waaw, Baye moo daan jiite fii. Aha, waaw, waaye Touba nañ ma santal sëñ Abdou Salaam bu baax.
Waaw, moom laa bëgg.
Gis nga sëñ Abdou Salaam daf maa defal teraanga ju ma mënta fay. Damay tudd yëgaluma ko, waxuma ko, mu jékki-jékki rek ni direct otoom. Sëñ Abdou Salaam mu jékki-jékki.
Sang bi maa ngi lay ziar baax a baax, kontaan naa baax ci waxtaan wi, waxtaan ak orma ji nga jox sëriñ bi. Sëriñ ñu ngi lay ziar baax a baax, tey jégalu ci kàddu yi. Suñu kilifa gii rek moo waroon jël kàddu, mooy Oustaz Dia, di kilifa gu mat, kilifa gu neex a damoo itam, ndax dafay ànd ak ay doomam ak i sëtam, ñëpp di ay taalibeem, waaye boo leen gisee da nga yaakaar ni moom mooy taalibe bi. Yal na Yàlla yokk fekk fanam ak wéram. Sëriñ Fall, ñu ziar la baax, kontaan ci yow. Lii mu def nii daanaka wis gi rekk la, waaye bu ñëwee di yëgal imaam yi bis bi ci lay tàmbalee teraanga li. Te teraanga itam du lii rek mu ñuy jox, ndax orma gi ak yar gi moo ëpp solo lépp. Dama koy wax xale yi toujours, du ñun alal la ñu bëgg ci yéen, mais njub gi la ñu soxla ci yéen. Parce que bu dee fu ñu leen tuddee tudduñu, te bu ñu leen tuddee ci safaan xas nañ ñu. Kon loolu mooy teraanga gi njëkk, te loolu la ñu njëkk a jox ba pare soog ñoo jox lii. Li ci gën a rafetaat mu gën ñoo neex, mu tàmbalee ko ci ay waajuram. Kon loolu ñu sant ci Yàlla bu baax. Magam yi itam nga gis leen, macha Allah, mu jiital leen. Te sang bi wax na ko, bu la Yàlla mayee nga mën a joxe dépense, koo defati kilifa dalaa neex, rawatina say mag. Te bu ngeen taxawee koo waxul ne ñoom ñooy say mag, ñu yaakaar ne yaay seen mag, ngay wëlbatiku jox leen cër boobu. Ñoom tam ñu nekk ay Baay Faal. Yal na Yàlla dool leen sutura.
Yal na Yàlla dool leen sutura. Bu sëñ Fallou doon ñaan kenn wala naan yal na Yàlla def nangam, maa ngi koy gàgganti ci sama xol, ndax sëñ Cheikh Tidiane yal na Yàlla yokkam da doon wax ni loo naan na ko Yàlla def, def na ko ba pare, del wax na ko Yàlla yokk. Waaw, yal na Yàlla yokk xéewal yi, Yàlla dool laa teral, te incha Allah dina ko def, parce que lii muy def da ngay gis xër gi ak yéeneem ji. Koo ko wax danaan nu ngeen ko bëggee rek, du wax ni programme woon wala da ngay yaakaar ni mi ngi lu dul jeex, waaye wóolu Yàlla. Bi ngeen di wax sànq maa ngi jeeneer, kan lañ ko tudde? Serigne Fallou. Waykat bi lan la wax léegi? Ràmm ak ràgg gi ak rafle. Kon jaadu na, ah, parce que nag yal na ko Yàlla dool sutur, maanaam daal lépp rek ñu def ko ñaan.
Nit ñi jaam kat Yàlla lu kes mosuma leen xamal lenn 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 loo xamante ne lu islam tere la. Ngeen ñëw dajale élimaan yi, te yéen sax benn at ngeen ngi dëkk fii, ñu ne imaam jàkk bi lañ bëgg teral. Xoolal léegi élimaan ñëw nii, ah dem nañ ba gannaaw Caaroy kaw, ñenn ñaay dem nañ ba tali bu mag, ñi toogoon fi yëpp tali bu mag lañ dëkk ay élimaan. Yow ñoom dinañ sagal élimaan, ndax boo sagal élimaan bu lu mu jubari jubari yëpp, su fekkente ne xam na ne dañ koy teral. Benn sëriñ moo ko wax, mu ne imaam benn ci bàyyi ñoom kii si jàngaloon sëñ Mansour ñoom doomam.
Abdourahmane Ndiaye.
Kooku sëriñ mag la, dégg nga, mu ne taay sëriñ boo jàngalee ay nit, nit ñi dañuy rus nga gis, ñu gis nga def lu Yàlla tere, ñu gis. Ndax li gën a garaaf ci àddina bi tey mooy ku góor ku jox jigéen loxo te war a ko jox loxo. Waaw, loolu dafa bari léegi jamono bi léegi, te loolu Yàlla da ko tere. Xoolal ko tollu ni yonent Yàlla Muhammad, ku ko remplacé kaw suuf, xam nga ni boo xamee si bopp Yàlla teral na la. Al ulama warasatul.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.